Gannaaw sant Borom bi jalla wa ala, julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali ni lii di gëm yonent yi, mbokk yi, dafa bokk ci wareef bu mag ci wareef ya nekk ci diine lislaam, waaye tamit nekk ponk bu mag ci lii di ponki ngëm Yàlla, ci lii di ponki ngëm Yàlla. Lay tegtale loolu nag bëri na lool ci téere Yàlla bi jalla wa ala ak ci sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax Borom bi jalla wa ala bi muy tudd gëm, gëm ba gëmoon yonent bi moom ak ñi gëm, daf cee daal di dugalaale gëm bi ñu gëm yonent yi. Waaye tamit mu leeral ni ñoom kat nekkuñu woon di tekkatle diggante yonent yi ci gëm ñenn ñi wëlis ñeneen. Looloo tax Borom bi jalla wa ala wax ñu mbokk ci téere bu tedd bi ni: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal muminun. Ni yonent bi kat moom gëm na la Yàlla wàccee ci moom ci Alquran, ci Alquran ji, moom ak ñi gëm ñi. Waaye ñoom ñëpp kat ànd nañu gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, waaye tamit gëm yonent yi, te nekkuñu woon kat di teqatle seen diggante ci gëm ñenn ñi bàyyi ñeneen ñi. Looloo tax mbokk, gannaaw loolu Borom bi jalla wa ala mu xamal ñu kat ana lan mooy àtte lii di weddi yonent yi, ñàkk leen gëm. Ba tax na mu tuddee lii di weddi, lii di weddi, lii di kéeféer ci gëm ñenn ci ñoom bàyyi ñeneen, teqatle seen diggante ci gëm ñenn bàyyi ñeneen. Waaye tamit mu xamal ñu ni ña melowoo melokaan boobu kat ñoom ñooy ña weddi dëgg-dëgg weddi. Loolu lañu Borom bi jalla wala mbokk yi wax ci téere bu tedd bi ni ña nga xamante ne ñoom kat du ñoo bëgg a teqatle diggante Yàlla ak yonantaam yi, ñuy gëm ñenn ñi di bàyyi ñeneen ñi, nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, ñuy gëm ñenn ñi bàyyi ñeneen ñi, wa yuriduuna an yattaxidu bayna dalika sabila, ay diinan wa tariqan, ñu bëgg jàppee loolu kat ak yoon bu ñuy jaamoo Yàlla, ak yoon bu ñuy jaamoo Yàlla, ak diine. Borom bi mu ne ñu kat ñooñu kat mooy ña weddi dëgg-dëgg weddi. Te Borom bi jalla wala kat mu ne mu ngi waajalal ña melowoo melokaan boobule mbugal bu mag, waaye mbugal bu leen di doyadel dayo dayoti. Wa lidalika ibadallah, ida taxaqaqa al imanu birrusul taraka atharahu tayiba ala almuminin. Wa min dhalik al ilmu bi rahmatillahi jalla wa ala wa inayatihi bi xalqihi, haythu arsala haulai rusul ila annas lilhidayati wal irshad. Wa min dhalik shukru llahi jalla wa ala ala hadihi ni'mati al-kubra. Wa min dhalik mahabbatu rusul alayhim salatu wa salam, mahabbatu rusul alayhim salatu wa salam, wa tawqiruhum wa thana'u alayhim bima yaliqu bihim, bima yaliqu bihim, li anna akmala al-khaliqa ilman wa sawaban wa ra'yan wa akhlaqan wa ibadatan wa sabran humul anbiya'u wa rusul alayhim salatu wa salam. Mbokk yi, lii di gëm yonent yi kat, saa yu demee ba wér, saa yu demee ba wér ci xol yi, dafay daal di bàyyi kat mbokk yi ay jeexint yu teey yu màgg lool ci biir jullit ñi. Njeexint yooyu kat mbokk yi bëri na, waaye bokk na ci xam bi ñuy xam yërmande bi Yàlla ak yittewoo ba Yàlla yittewoo ay jaamam. Yërmande Yàlla ci jaam yi, waaye yittewoo tamit ba Yàlla yittewoo ay jaamam, ba tax na muy yónni ci ñoom saa su ne rek ay yonent ngir lan? Ngir nit ñi daal di jub, daal di gindeeku. Waaye mbokk yi, dinañ ci jàngee ba léegi war bi mu war ñu daal di sant Borom bi jalla wala ci bile xéewal bu mag, ngir kat xéewal bu gën a màgg ci xéewal yi, sant bu gën a màgg ci xeetu sant ya Borom bi la war ci doomu aadama ñi ñu war koo delloo ci Yàlla, mooy yónni bi mu yónni ci ñun ay yonent alayhimu salaatu wasalaam. Waaye mbokk yi, dinañ ci jàngee ba léegi lii di bëgg yonent yi, war bi mu war Bëgg yonent yi, weg leen, weg leen, waaye tamit tagg leen, tagg ba nga xamante ne yelloo nañ ko ci dul ëppal wala yéesal. Ngir lan? Ngir lan? Ngir kat mbokk yi, ñu gën a mat ci doomu aadama yi, ñu gën a mat ci doomu aadama yi lii di xam-xam ak gisin, ak gisin. Ñu gën a mat ci doomu aadama yi ci jikko, ñu gën a mat ci doomu aadama yi jaamu Yàlla, ñu gën a mat ci doomu aadama yi muñ, ñu gën a mat ci doomu aadama yi lii di xër ngir wasaare diine Yàlla bi, mooy yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, mooy yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Ibadallah, wa yajibu ala kulli muslimin wa muslima, bal ala nnaasi ajmain, an yuminu imanan jaziman bi anna Allaha jalla wa ala ba'atha fi kulli ummatin rasulan, wa jami'uhum sadiqun, barrun, rashidun, kiramun barara, atqiya, umana, hudatun muhtadun. ولذلك قال الله جل وعلا في كتابه: قالوا من بعثنا من مرقدنا؟ هذا ما وعد الرحمن، هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Mbokk yi, dafay daal di war ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen, waaye kay ci mboolem doomu aadama, ñu daal di gëm, gëm bu wóor ni Borom bi jalla wala yónni na kat ci bépp xeet yonent ci ñu jiitu. Waaye yonent yooyu kay mbokk yi, ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp nag ñu dëggu lañu woon, ñu baax lañu woon, ñu tedd lañu woon, ñu wóor lañu woon, ñu wóor lañu woon, ñu ragal Yàlla lañu woon, waaye tamit ñuy jubal te di jubale lañu woon. Looloo tax mbokk yi, Borom bi jalla wala mu nekk ñu ci téere bi kat ni ëllëg yowmal qiyam ñenn ci ay doomu aadama bu ñu dekkee ci saasi rek, bu ñu dekkee ci saasi rek ba teg seen bët ci yowmal qiyam, ñu xam ni kat lii kat mooy bés bu ñu doon wax. Lan la ñuy wax? Hada ma waada arrahman wa sadaqa almursalun. Lii kat moom la Yàlla dige woon, waaye lan lañ ciy teg? Wa sadaqa almursalun. Yonent yi kat ñu dëgg lu ñu woon ci xibaar ci lan, ci liñ doon nettali ci àdduna. Yonent yi kat ñu dëgg lu ñu woon mbokk yi ci liñ doon nettali àdduna, ci liñ doon nettali te bañ nekkee àdduna mbokk. Wa jamiuhum ibadallah kaanu ala alxaqi almubin, jaa'u bilbayinati min rabbihim ila aqwamihim. Wa lidalika qala Allahu jalla wa ala an ahli aljanna annahum qalu wa qalu alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Laqad jaat rusulu rabbina bilhaq, laqad jaat rusulu rabbina bilhaq. Mbokk yi, looloo tax ba léegi yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ñoom ñëpp, ñoom ñëpp ci njub bu bir lañ nekkoon, ñoom ñëpp. Waaye nag indi nañu ay firnde yu leer nañ yu bàyyeekoo ci Borom bi jalla wala, indil ko seeni xeet, indil ko seeni xeet. Looloo tax Borom bi jalla wala mu nettali ñu kat ëllëg waa aljanna bu ñu duggee aljanna ba gis la fa nekk, ba tàmbale di jonjoo la fa nekk ci ay xeetu xéewal, lan la ñuy wax? Bi ñuy daal di sant Yàlla kat, alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ñu ngi sant Yàlla kat, Yàlla mi ñu gindi ba jubal ñu ci jëf yu baax ya tax tey jii tey ñu mën a yegg fii. Bu dul woon njubam Yàlla, fii kat xéewal yi nekkee tey duñ ko mun am kat. Waaye lan lañ ciy teg? Laqad jaa rusulu rabbina bil haqq. Yonent ya Yàlla yónni woon ci ñun kat, buñ nekkee àdduna, lu ñu dikkee woon, li ñu indi woon, loolu kat dëgg bu bir la. Loolu kat mbokk yi, dëgg bu fés la. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum min alayati wa dhikri alhakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. عباد الله، فالآيات القرآنية والأحاديث الصحيحة صريحة بأنه لا يفضل أحد من الأولياء على أحد من الأنبياء، ولا يبلغ منزلتهم مهما بلغ من الصلاح والتقى، إذ الرسالة اصطفاء من الله جل وعلا يختص الله به من يشاء من عباده، فإنها لا تنال بالعمل والاجتهاد. ولذلك قال الله جل وعلا: الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس. ثم قال جل في علاه: الله أعلم حيث يجعل رسالته. Mbokk, mbind ya dikk ci Alquranul Karim, waaye tamit kàddu ya wér ya bàyyeekoo ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp kat mbokk yi dafa ñëw nekk lu leer ci lan ni du benn ci waliyu bi ñu tuddee waliyu, du kenn ci ñoom que mën gën kenn ci yonent yi. Déedéet, du benn waliyu ci waliyu yi moo mën a gën kenn ci yonent yi. Ngir lan? Ngir daraja ba yonent yi yegg, daraja ba yonent yi yegg, du benn doomu aadama gannaaw ñoom bu fa mën yegg, ak lu mu ragal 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 Yàlla, ak lu mu jaamu Yàlla jaamu Yàlla. Ngir lan? Ngir lii di nekk yonent, loolu kat Yàlla moo koy tànn. Lii di nekk yonent, loolu kat Yàlla moo koy tànn. Yàlla moo koy jagleel ku ko soob ci ay jaamam. Du farlu doomu aadama mooy tax mu nekk yonent, déedéet. Du bëri jëf mooy tax mu nekk yonent, déedéet. Looloo tax Borom bi jalla wala xamal ñu kat mbir mi le ci tudd bi mu ko tudd ci téere mu ne ñu: Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an nas. Yàlla kat mooy tànn ku ko soob ci ay malaakaam di ko yónni, waaye tamit Yàlla mooy tànn ku ko soob ci ay doomu aadama, ci doomu aadama yi, di ko yebal ci ay moromu doomu aadama. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Borom bi jalla wala kat moo gën a xam, Yàlla moo gën a xam jëmm ya yelloo, jëmm ya mérito, mu daal di leen tànn ngir yebal leen ci doomu aadama yi. Yàlla moo ko gën a xam. Wa lidalika ibadallah, fallahu jalla wala zakara lana fi kitabihi 25 min al anbiyai wa rusul. Fa qala jalla wa ala: wa tilka hujjatuna ataynaha ala Ibrahim narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadayna. Mbokk, Borom bi jalla wala limal nañ kat ci téere bu tedd bi la toll ci 25 ak yonant, waaye kat ñëpp ci doomu aadama yi xamuñu leen, ñeneen lañu xam. Tuddal nañu 25 ci ay yonent, ci ay yonent, waaye nag léeg-léeg mu dajale leen, léeg-léeg mu tàqale leen. Looloo tax mu tuddal ñu kat yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, Ishaq ak Yaqub, ak yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Wa min zurriyatihi Daawuda wa Suleyman wa Ayub wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi almuhsinin. Mu tuddal ñu kat kan? Mu tuddal ñu ba léegi wa min zurriyatihi Daawuda wa Suleyman, yonent Yàlla Daawud ak Suleyman, wa Ayub wa Yusuf, ak Ayub ak Yusuf, ak Musa ak Harun, wa kadhalika najzi almuhsinin. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Mu tudd Zakariya, Yahya, Isa, Ilyas. Wa Ismail wa Yasa wa Yunus wa Lut. Mu tudd ñu tamit ñeent ñi. Mu tudd ñu tamit ñeneen fa feneen: wa ila aadin axaahum huuda wa ila samud axaahum saliha wa ila madina axaahum shuayba. Mu tudd ñu kat yonent Yàlla Huud alayhi salaam, yonent Yàlla Salih alayhi salaam, yonent Yàlla Shuayb. Inna Allaha astafa Adam. Mu tuddal ñu Adam, wa Ismail wa Idris wa Zal Kifl, ak Ismail ak Zal Kifl, wa Muhammad Rasulullah walladina maahu ashiddaau ala al-kuffar, ak yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. Waaye mbokk yi, gannaaw bu ñu Yàlla tuddalee ñii ñëpp, lan la ci tudd? Wa kullan faddalna ala alalamin, wa kullan faddalna ala alalamin. Yàlla mu ne kat ñii ma leen tuddal ñii, man Yàlla kat maa leen gënale, man Yàlla kat maa leen gënale ci mbooleem doomu aadama ba bés penc taxaw. Kon Yàlla kat moom moo gënale. Looloo tax yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamu Mu wax ñu kat mbokk ci xadis bu wér, al Buxaari génnee ko ci téeréem, Abu Hurayra nekk yonent Yàlla bi mu ne ñu: laa yanbaghi li ahadin an yaqula ana xayrun min Yunus ibn Matta. Daganul, yellul ci benn doomu aadama muy wax lan: man kat maa gën yonent Yàlla Yunus ibn Matta. Mbooleem waliw ci kaw suuf, ci réew mi ak bitim réew mi, yonent Yàlla Yunus moo leen gën. Yonent Yàlla Yunus alayhi salaam moo gën mbooleem ñu ñu tuddee waliw ci biir réew ak biti réew. Yonent Yàlla Yunus moo leen gën. Loolu yonent Yàlla wax ba léegi di gën a feddali kàddu gi, mu ne: man qaala ana xayrun min Yunus ibn Matta faqad kadab. Ni képp ku wax kat ni man maa gën yonent Yàlla Yunus, kooku kat wax na lu dul dëgg. Wa qaala hada salawatullahi wa salaamu alayhi zajran min an yazun ahadun min aljahilin, min yazun ahadun min aljahilin min naqsi martabatihi lima zakara Allahu jalla wa ala fi kitabihi. La tax yonent bi wax lan: du kenn ci waliyu, du kenn ci doomu aadama yi moom mooy mu gën yonent Yàlla Yunus ibn Matta. Ngir lan? Ngir doomu aadama yi kat bañ a, ngir ña xamul ñi bañ a njot ci la Yàlla nettali ci moom ci biir Alquraanu Karim, jën bi war na ko nangam ak nangam, ni loolu kat mën na lu mu wàññi dara ci darajaam fa Yàlla. Déedéet, nekkul lenn moo wàññeeku ci darajaam salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Ibadallah, yajibu al iman bi anna rusul alayhim salatu wa salaam basharun maxluqun, basharun maxluqun talxaquhum xasais rububiyya wa laysa lahum min xasais, talxaquhum xasais albashariya wa laysa lahum min xasais rububiyyati wal uluhiyyati shay shay. Mbokk, dafa war ba léegi ñu gëm ni yonent yi ak lu ñu baax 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 ak lu leen borom bi jalla wala teg ci mbooleem waliyu ak mbooleem doomu aadama, ay doomu aadama ne da leen di dab lépp la nga xamante ne tey jii tey la Yàlla melale doomu aadama yi ci aajo ci lekk ak naan ak feebar ak faat. Waaye du benn yonent ci yonent yi moom la Yàlla jox lenn ci rububiya. Yonent mënul wax na nekk, yonent Yàlla joxu ko kun fa yakun mu mën wax mu nekk mu nekk. Yonent mënul wàccee taw, yonent mënul génnee gàncax, yonent mënul a wér, yonent mënul a wéral sa feebar bi, yonent mënul a yokkal sa wërsëg. Yonent lii yëpp nekkut mën-mën. Waaye yonent yellawul tamit ñu daal di koy jagleel lenn ci jaamu Yàlla. Yonent kenn du jébbalu ci moom, yonent kenn di ko ñaan soxla yi war a ñaan Yàlla, yonent kenn du ko yaakaar àdduna ak àllaaxira, yonent kenn du ko bëgg comme ni ngay bëggee Yàlla, yonent kenn du ko tolloo rek Yàlla, yonent kenn du ko tolloo rek Yàlla. Looloo tax mbokk jullit, borom bi jalla wala nettal ñu kat mbokk yi la day la doy nettali ci kan, ci ku gën ci doomu aadama yi gannaaw yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamu alayhi, yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Fa qala Allahu jalla wala hikayatan an alladi xalaqani fa huwa yahdin. Yonent Yàlla Ibrahim moo wax kàddu yi mbokk ki gën ci doomu aadama gannaaw yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamu alayhi: alladi xalaqani fa huwa yahdin. Mu ne Yàlla kat moo ma bind, moo ma bind, waaye tamit moo may jubal. Kon moom kat nekkul woon moom mooy borom jaam wala mu téye mbiru jaam, waaye doomu aadama la comme doomu aadama yi. Alladi xalaqani fa huwa yahdin walladi huwa yut'imuni wa yasqin. Yàlla mu ne kat Yàlla kat moo may jox ma lekk, moo may jox ma naan. Doomu aadama bu nekk forcé muy lekk muy naan, ñàkk lekk ñàkk naan, loolu du melokaanu doomu aadama. Wa ida maridtu fa huwa yashfin. Mu ne su ma feebaree kat Yàlla moo may faj, su ma feebaree Yàlla moo may faj. Dañuy feebar comme nit ñi di feebaree, waaye kat mënuñoo faj seen bopp, waaye tamit keneen mënu leen faj, ngir kay faje mooy borom bi jalla wa ala. Wa ida maridtu fa huwa yashfin walladi yumituni summa yuhyin. Mu ne su ma deewee kat moom Yàlla moo may dekki. Waxul su ma làqoo, déedéet, dafay walladi yumituni, Yàlla moo may rey. Waxul damay nëbbu, waxul damay làqatu, waxul damay wax ci liggéey. Walladi yumituni, yonent yi dañuy dee comme nit ñi dañuy dee. Waaye tamit mu ne borom mu ne moo may dekki. Walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma diin, yawma diin. Mu ne maa ngi yaakaar kat Yàlla baal ma samay bàkkaar ëllëg yawmal qiyaama. Walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma diin. Yonent Yàlla Ibrahima mu ne yaakaar naa Yàlla kat mu baal ma samay bàkkaar ëllëg yawmal qiyaama. Naka la doomu aadama gannaaw di yaakaaree keneen ku dul Yàlla? Naka la doomu aadama di yaakaaree keneen ku dul Yàlla? Gannaaw ko gën ci doomu aadama yi gannaaw yonent Yàlla bi, muy yaakaar Yàlla baal ko ëllëg ay.
Ay bàkkaar yowmal qiyam, yowmal qiyam. Walladi atma'u an yaghfira li xati'ati yawma din. Rabbi hab li hukman wa alhiqni bi salihin. Mu ngi ñaan ba léegi kat, mu ngi ñaan ba léegi kat, mu ngi ñaan Borom bi jalla wala may ko xam-xam bu bëre, waaye mu boole ko ëllëg yowmal qiyam ak yonent yi. Waj'al li lisaana sidqin fil axirin. Muy ñaan Borom bi jalla wala mu daal di koy defaral, nit ñi di ko tagg, di tudd mbaaxam ba yowmal qiyam taxaw. Looloo tax mboolem doomu aadama, juif, chrétien, jullit ñi ñëpp di askane seen bopp ci Ibrahim, waaye di wax ci moom lu baax. Ak la waaye alam moo tax du ñu woote waay ngir la ñu fàttaliku Ibrahim? Alam moo tax ak du ñu woote ngir ñu fàttaliku mbaaxu Ibrahim alayhi salaatu wa salaam? Lan moo tax ñu fàtte mbaaxu ñi? Rabbi hab li hukman waj'al li min warasati jannati naim. Mu ñaan Borom bi jalla wala ngir lan? Ngir Yàlla daal koy dugal aljanna. Yonent Yàlla Ibrahim yorul aljanna, mënta dugal boppam aljanna, mënta dugal kenn aljanna. Loolu tax mu ñaan Borom bi jalla wala Yàlla daal di koy dugal aljanna. Waxfir li abi innahu kaana min ad-dallin. Mu ñaanal baayam kat, mu ñaanal baayam kat, ngir baayam dafa nekkoon ka réer, ka sanku. Yàlla nanguwut ñaan bi ngir Yàlla xamul askan. Bi mu ñaanalee baayam, Yàlla nanguwul ñaan bi, Yàlla nanguwul la yonent Yàlla Ibrahim ñaanal baayam. Ngir lan? Ngir Yàlla xamul sant, Yàlla xamul askan, Yàlla xamul gox wala dëkk. Déedéet, la Yàlla xam kay mooy yonent yi mu yónni ci xeet bi, ndax nit ñi topp nañ leen ci biir ak biti, waaw wala déet, waaw wala déet. Wala tuxzini yawma yubaasuun, yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ñaan Borom bi jalla wala ngir mu bañ koo gàcceel ëllëg yawmal qiyam. Waaye mu xamal ñu kat gannaaw loolu ba léegi, mbokk yi, nii fañ jëm, mu xamal ñu kat, mbokk yi, ni fañ jëm, te sikk sàkkul ni fa lañ jëm, te sikk sàkkul ne ni fa lañ jëm, dinañ fa daje. Laa yanfau maalun wala banuun, laa yanfau maalun wala banuun. Du alal moo la fay jëriñ, du doom moo la fay jëriñ, du sa waajur wala waajuru keneen, du yonent moo la fay jëriñ, du wàllu ci benn wàllu bi nga yaakaar moo la fay jëriñ, illa man ata Allaha bi qalbin salim. Waaye kay dafay jëriñ doomu aadama du lenn dul, mbokk yi, du dul doomu aadama daal di dikk ëllëg yowmal qiyaama ci xol bu set, ci xol bu summeeku, ci xol bu sore ci lépp loo xamante ne bokkaale Yàlla la, ci lu feeñ ak lu nëbbu, ci lu rëy ak lu tuuti. Waaye kat mu nangoo di yonent yi def leen modèle, def leen royuwaay ci ay mbiram yépp yi nga xamante ne da koy jaamoo Borom bi jalla wa ala. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اهد ولاة أمورنا، اللهم اهد ولاة أمورنا. اللهم يا رب وفقهم لكل خير وجنبهم من كل شر وارزقهم بطانة صالحة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.